C'est-à-dire ñu ci bëri dañ doon jaay ay gàllaaj, ñii ay comédien lañu woon, bi ñu ratee dem nekk ay chroniqueur. Donc man ñooñu mënumaa bokk ak ñoom métier.
Di wax rek, te li mu wax lépp day fen. Wallaahi, li mu wax yépp day fen, dara du ci dëgg.
Tam maa gaaru wax rek dinaa tudd tur. Cheikh Bara Ndiaye daa raté, après ñu ne chroniqueur la parce que garabu garabu la woon. Ku mel ni Sa Ndiogou ab comédien la woon, da doon golo gololu.
Fu ñu toll nii actuellement, suñu responsabilité ñun ñëpp, on doit changer dëkk bi la ñu war a def, changer ses positions, changer toog antenne di wax.
Des chroniqueurs suñu genre yi, donte man damay bañ ku ma ko wooyee comme ni ma tàmm di ko waxee. Li tax bëgguma ñu ma koy wooyee mooy que bëgguma bokk ak métier ñenn ñi daal, parce que man bàyyiwuma ba raté pour choisir koo nekk. C'est-à-dire ñu ci bëri dañ doon jaay ay gàllaaj, ñii ay comédien lañu woon, bi ñu ratee dem nekk ay chroniqueur. Donc man ñooñu mënumaa bokk ak ñoom métier. Tam maa gaaru wax rek dinaa tudd tur. Cheikh Bara Ndiaye daa raté, après ñu ne chroniqueur la parce que garabu garabu la woon, bi mu ratee foofu doxul, mu ñëw nekk chroniqueur. Ku mel ni Sa Ndiogou ab comédien la woon, da doon golo gololu.
Mais Ahmed, tu m'excuseras.
loolu sax doxul, après mu ñëw fii. Non, non.
Mais man, c'est ce que je n'aime pas aussi dans les débats.
D'accord.
On n'est pas obligé de personnaliser les choses.
Non, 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 kii na kii ma naan nene. Nene man du ma gaaruwaale.
Oui, mais jarul
Personnalisé wu ma, je donne des exemples.
Oui, mais c'est pas la peine quoi.
Non, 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 attends, xaaral rek. Nee li may wax man maa koy wax, yow waxoo ko.
Xam naa ne waxoo ko, mais non, non, mais suñu responsabilité, gis nga fu ñu toll nii actuellement. Suñu responsabilité ñun ñëpp, on doit changer dëkk bi la ñu war a def, changer ses positions, changer toog antenne di wax sur des choses yoo xamante ne vraiment ça touche la personne. Moi, je suis contre ça, vraiment.
D'accord, merci beaucoup.
Je m'excuse.
Merci beaucoup pour la leçon. Donc je prends ma responsabilité de citer des personnes pour que li may wax mu leer. Voilà. Maintenant je continue. Ñi ñuy woowe chroniqueur fii Sénégal, chronique bu demee ba am benn dayoo bi wala benn aura bi Pastef xewee la. C'est-à-dire chronique yàgg na am ci média, mais bu ñu demee ba le mot ou le nom chroniqueur àgg fi mu àgg, bi Pastef xewee la. La ñuy gis ci plateau yi tout le temps des chroniqueurs yoo xamante ni dañuy toog mais doon défendre ñan? Pastef, doon wax nit ñi lu leen neex en toute liberté, ñu leen di bàyyi ñu koy wax, nga ànd ci wala nga ñàkk ci ànd. Loolu moo dem ba yàq milieu médiatique bi. Li xew Sénégal mooy tu es pertinent ou pas, c'est selon fi nit ki far. C'est-à-dire tu es contre le Pastef, ñi contre Pastef ñëpp loo wax tu es pertinent. Tu es avec le Pastef, ñi ko contre noonu la ñuy def. Donc loolu moom moo ñu indi ci situation bi. Lan moo xew keroog ci antenne bi? Monsieur le ministre sànq mu ngi koy wax, et li ñu war a tere mooy li nga ma doon jéem a tere nii, te waa Pastef ñoo koy def, mooy attaque personnelle yi. C'est-à-dire dañuy wax ci sujet bi, ñu bàyyi sujet bi di wax ci moom. C'est-à-dire keroog dafa am benn sujet bu ñu doon wax muy abrogation loi bi. Looloo tax ci concept bi ñu invité député bi nga xam ne moom moo ko demandé. Député boobu toog ñuy wax ci loolu, mu bàyyi loolu naan Badara bañ la jàppee, bañ la convoqué, bañ la naan le gars riposte, ñu ne waa ji waru riposter noonu. Badara a été très poli même, très poli. Man je sais que ne loolu bu doonoon un Nabou Diallo, Abdou Nguer, un Ahmed Ndoye, non keroog du fa yam. Mais tu laisses le thème, tu attaques la personne, ñu ne cette personne là n'a pas le droit de se défendre. Et li nga koy wax du dëgg, li mu ko doon wax du dëgg, ay fen la. Parce que ñu ci bëri fekkee nañ ko, malal mu ngi fa woon. Man 2011 dama bokkoon ci ñi doon combattre Wade, ainsi de suite. Li mu doon wax du dëgg. Maintenant loolu lañ ko wax, dañ ne ko li ngay wax du dëgg. Où est le problème? Ku wax lu dul dëgg duñ ko ko wax. C'est quoi le problème? Maintenant li nga xam ne moom moo war a am mooy que ñoom yàgg naa leen ko wax, ñu jàngalaat seen nit ñi bu ñuy dem ci plateau yi, ñu respecté ñi ñuy toogal, xam ne àdduna bi ñoom moomuñu ko, mënuñu xëpp nit ñi communiquer ou pas. Waxuma sax parti bi, le ministre de l'intérieur même bu jénnee def communiqué, c'est-à-dire mënul tee wax nit ñi bu subaa seen xalaat. Au-delà de parti bi laa la wax, ministre de l'intérieur bu jénne woon communiqué mënul tee man mii sama classe gi ñu tee ñoo wax ci télé yi, ma dem ci réseaux sociaux yi, ñu tëj connexion bi, ma uti VPN, dañuy wax suñu xalaat. Loolu il faut mu leer seen bopp, ñu bàyyi seen natpaate yi ak xuppaate yi ñu nekk. Maintenant ñëwaat ci média yi ba tey fa laay daanele. Bu ñu jaxase suñu biir, tàmm nañ ko def depuis nag ñu nekk ay opposants. Laa yàgg a wax ne waa Pastef ñu ngi ñuy jaxase suñu biir et diviser pour mieux régner la ñuy def. Et fexe nañ ba instaurer loolu. Léegi nag ñu ngi ñu bëgg a yóbbu ci débat wu ko journalistes yi di xas chroniqueurs yi, chroniqueurs yi di riposter. Non, ay journalistes ñoo fiy toog di wax seeni moroomu journaliste kër dof yi. C'est-à-dire loolu wax ju ñaaw fa la commencé. Say collègues, say consoeurs, say confrères nga tuddee dof, loolu fen dof moo ko gën a garaaw. Te dañ koy wax nit ñi, il faut qu'ils arrêtent.
Ñu xam ne ces hommes politiques là, comme Ablaye le ministre ni mu ko waxee, ils passent. Dañuy rester ay confrères wala ay collègues. Parce que ñii biñ fiy ñëw bërki démb, képp ku ci ñaawoon ak sa collègue wala sa confrère, tey rus nga. Et ñii tamit dañuy dem, dara yàggul. 40 ans au Parti socialiste sax sëgëm moo yàggul, waxatuma la ak 12 ans yeeg weccit yeeg ak ñi nga xam ne dañoo war a capp rek daw mos def nañu rek la ñu nekk ay nit.
Salaam gars, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo pare, abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Ngeen xaw ma jégal quoi, voix bi mënul jóg bu baax quoi, ndax koor gi moo ma teel a sonal. Tey Ameth Ndoye lañ leen indiloon ak Néné Aïssa ba léegi Sen TV. Tey Ameth Ndoye, góor yàlla bu toll ni yow quoi, toog ci plateau bu mag bu toll ni Sen TV, war a wax ci lu jëmal réew mi ci kanam, nga nekk foofu naan ay Cheikh Bara Ndiaye nii, ay Cheikh Bara Ndiaye nii, ay chroniqueur Pastef yi nii. Ameth Ndoye, yow chroniqueur bi ngay défendre, xaw ma chroniqueur la, xaw ma mooy ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga ak Abdou Nguer. Ñoom ñaar bu ñu leen boole woon, Cheikh Bara Ndiaye moo leen ëpp xam-xam. Même yow, yéen ñett ñëpp bu ñu leen boole woon, Cheikh Bara Ndiaye moo leen ëpp xam-xam quoi. Nga ñàkk, nga am sa ñàkk fayda, toog sa plateau, war a doxal sa émission quoi, war a teg sa programme. Yow defoo ko de, defoo ko, nga toog ci deru nit ñi quoi. Bu jigéen bi nga xam ne sax moo jàkkaarloog yow, nee na ay sax moom moo waroon di dàggasante, yow nga koy tegaat si yoon, mais yow yaa nekk foofu di dàggasante, mu lay tegaat si yoon. Naan la li ngay def nii amul benn njëriñ, amul benn sens. Fii nii dañ fi toog ngir wax lu jëmale réew mi ci kanam. Jigéen moo toog di wax loolu benn góor yàlla quoi, boo xam ne nii waroon na fekk mu futteeku di xeexal Sénégal pour Sénégal gën a avancer, pour Sénégal am jàmm. Mais ñoom loolu arrangé wu leen. Daa mel ni ñoom comme duñu ay sénégalais, ñii ñoo raw ay kuluna sax, billaa, ñii ñoo raw ay kuluna. Sénégal bëgguñ ci dara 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 dara. Buñ sañoon réew mi dara du fi baax. Ñoom non, surtout fan yi nii booy seetaan seen plateau yi, non, dangay waaru ci yàlla, da ngay ne est-ce que lii nii am na si dëkk bi quoi. FMI ñëw confirmer li nga xam ne Cour des comptes wax na ko. Gars yi jóg mbelelelelel, non, ñii naan Sonko mu wax dëgg, ñii naan Sonko waxuñu, moo waxul dëgg. Non, lii amul quoi. Man sax damaa mujjee joomi quoi ci Sénégal yi. Dafa am ñoo xam ne non, buñ sañoon Sénégal yëpp ay torox, buñ sañoon réew mi tàkk ba jeex tàkk, amuñu benn xolu yërmande ci Sénégal. Muy Ameth Ndoye ak ñeneen ñu bari ñu mel ni Ameth Ndoye, boo waxee ñu naan mos dem, naan mos dem, mos dem. Kon day yomb si yéen trop ngeen continuer waat di toog muy dox quoi, di luubal alalu askan bi. Loolu ngeen bëgg quoi. Instant bii nii boo leen sañoon Bassirou Diomaye Faye ne démissionné naa, xaar ma organiser waat yeneen élection, kon sabar ngeen koy def. Yéen da ngeen di kontaan sabar, nga xam ni yéen libéré nañ leen quoi. Yéen instant bii nii mooy lu leen neex ngeen def. Da ngeen war a xam ne jamono jii nii bokkul ak jamono jële paase. Boobu da nga doon bërëngu sax muy dox sax. Modou Fall wax na ko, da ngay toog muy dox, ngay bërëngu muy dox. Ñoom boo waxee ñu ne waa Pastef ñoo fi def lii. Yéen doo leen xool ci seen bopp ngir yàlla, ngeen xool loo leen tegal seen bopp. Mais lu ñu wax ngeen waa Pastef moo ñoo ko, ñoom ñoo ko njëkkee quoi. Waa Pastef ñoo njëkkee lii, Sonko moo njëkkee lii, booy Sonko ñoo njëkkee lii. Moo tax yéen da ngeen koy def quoi. Loo leen xool loo leen fexee defal seen bopp yéen. Pour lan rek? Pour lan lu ñëw rek ngeen waa Pastef nañ ko doon def, ñun dañ koy def quoi. Yow Ameth Ndoye, nee nga chroniqueur ni mu mel nii tey ci Pastef la jóge. Yéen Ousmane Sonko nekk benn opposant boo xam ne yéen télé yëpp da ngeen ko doon daw quoi, di ko diaboliser guddeeg bëccëg. Booy nag jël ko ci réseaux sociaux yi, jël ko di ko tiitaroo, di ko ndamoo. Bu Ousmane Sonko egsi fi mu egsi fii tey, léegi loo leen bëgg ñu bàyyi affaire réseaux sociaux yi nga xam ne ci lañ taale Ousmane Sonko, ngeen bëgg ñu bàyyi ko quoi? Xalaatuñu ko sax. Ci lañ taale Ousmane Sonko, ci lañ koy gunge ba mu defar réew yi nu mu ko bëgg a defaree. Yéen ak seeni télé, seeni rajo, seeni journaliste yu naa fekk ak seeni chroniqueur, yéen ñëpp yéen a xam. Ñun lijjanti wuñu leen sax. Da ngeen doon xeex Pastef démb bi mu nekkee ci opposition bi, continuer leen di xeex Pastef. Waaw, yàgg ngeen xeex Pastef te wàññil Pastef dara.
Nee ngeen Pastef mos dem, waa day mos dem kay ba 2050. Foofu lañ jëm ak yéen quoi. Réew mi dina changer force. Yéen tappalekat, yéen ñëppay noppi, yéen ñëppay ruus, yéen ñëppay dem liggéey, incha Allahu rabbi. Xëy toog amatu fi de. Xëy toog wala da ngay tàllal loxo, mais xëy toog ñu lay fay weer, loolu amatu fi. Liggéey rek, ku liggéey loo fayee ko. Jaajëf gaay yi, bëgg naa leen bu baax a baax. Ba ci beneen vidéo, sama gaay yi, jaajëf.